Yonent bi nee na ku bëgg a gën ci askan wi nga bokk, bëgg a gën ci génération bi nga tollool, bëgg a gën ci famille bi nga bokk, yonent bi ne kaay ma digal la ñetti yëf yoo xam ne soo ko defee, ku ko deful ku ne yaa ko gën. Kon ku ne, kenn ku ne ci nun war naa xool ba xam ñett yi yonent bi wax fan la ca toll ak nan la ca mel. Yonent bi nee na ba ca njëkk mooy ki la faalewut, du la seesi, amul ci yow soxla, yitte woowu la. Yonent bi nee na solal sa dàll dem seeti ko, te bu ko dara lal lu dul ak ngir Yàlla rekk na ko lal. Sil man xataaka. Bu ñaareel ba mooy ban? Mu ne koo xam ne mbooloo moo ko séen, lépp lu ñaaw luñ teg ci sa der moo ko cay teg mbaa mu dëggal ko. Yonent bi nee na foo toll daal wax ci moom lu rafet. Bu ñetteel ba mooy ban? Koo xam ne buy séddale, boo teewee sax mu fàtte fàtte lu la, boo teewul na moom kenn waxaale wu ko. Yonent bi nee na waxtu wooy séddale, njëkku koo génneel cëram te génneel ko la.